Waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal. Tey ñi ngi fii tey ci Mor Talla Fall borom Sandaga. Ah, ku gis lii kenn dootu ko laajte. Ah, première ba deuxième, nee naa la lépp ay dàll la. Mor Talla Fall rek ko waral. Nee naa leen ki nga xamante ne bu la jaayee dàll mu raar, ki nga xamante ne bu la jaayee dàll mu original, fii rek lay xewee. Nee naa la bàyyi sëñ Saliou, kenn du yow ci réew mi, le roi des dàll. Man maa ko wax, daw ma ci dara. Medoune Diouf, nañ dugg ci biir ma wan la. Tey ngay gis loo musul gis ci àddina. Ëpp na. Namm naa la. Ay, Mor Talla, ñëwal. Waaw Mor Talla, mais Mor Talla, lii lan la nii? Ambiance.
Sula.
Mor Talla, loo wax? Ambiance, yégal Maguette.
Ay Maguette.
Ambiance c'est Mor Talla. Mari jugal, Mari.
Mor Talla Fall, Mor Talla Fall, bokk ñooy Junior Cissé, Cissé looy sa baay, Junior Cissé loo murid la, Mor Talla Fall, Mor Talla Fall, Mor Talla Fall, bokk ñooy Junior Cissé, Cissé looy sa baay, Junior Cissé loo murid la, Mor Talla Fall.
Foog ñu am ay saag yoo xamante ni day oyof ba pare day mën a dugal seen bagage yëpp. Genre saag yi simple na, rafet na, sa bagage yëpp da ciy mën a dem. Gisoo, ça dépasse dimension saag bi nga soxla rek, saag boo bëgg da nga koy am. Rafet na, tubaabe na, simple na. Xaw ma na ku jël décision jënd, mais ku jël décision jënd rek bëgg lu baax rek wax dugg fa. Te fii li fi gën a neex, boo ñëwee kenn du la sonal ak wax ju bëri, da ngay ñëw, loo yor nañ la jaay.
Nekk prix bi daal abordable.
Non, amuñu problème boobu di seeral ak wala di ñodde yooyu noonu. Dépassé nañ loolu. Suñ Bamba ak Seex rek la ñuy dund. Lu waaye am boo ñëwee di nga am daal.
Je suis venue acheter des chaussures chez Mortala comme d'habitude tous les jours. Franchement, j'adore ce qu'ils vendent. Prix, qualité, il n'y a pas de.
Qu'est-ce que tu as acheté aujourd'hui comme chaussures? Qu'est-ce que tu as acheté?
Alors, j'ai acheté beaucoup de chaussures. Déjà, il y a trois ici, un autre que je suis en train d'attendre.
Quel genre de chaussures?
Il y a des nu-pieds deux.
Montre-moi, ça c'est joli.
Merci.
C'est joli.
Ak troisième am na bi. Machallah. Merci.
Depuis quand que tu viens ici?
La rentrée. Oui, bien sûr.
Tu es étudiante?
Oui, étudiante. Franchement, il n'y a pas de. Une chaussure, tu peux le porter toute une année, ça ne va pas se gâter, rien du tout.
Tu es gentil. Nuyu naa.
Merci beaucoup.
Ma lay fay di nuyu Madoune. Fi ngeen ma fekk nag, fekkee na ma fu ma war a fekk. Ne ndax lan Mor Talla, doomu ndey Bamba, bàyyi Serigne Saliou, doon xale boo xam ne nangoo liggéey, am jom. Client yi nga gis ci bitig bi yëpp, macha Allah, sama cat sama catal morom, bés bu Yàlla sàkk nii lay mel. Mor moom bëggul client yi, mais client yee ko bëgg. Moom li mu bëgg mooy xool li nga xam ne moo baax ci client yi, mu leen koy jëlali, di leen ko indil, di leen ko jox. Muy nag xale boo xam ne ba muy ñëw Sandaga boobu, Sandaga danse na de. Bale Mansour Gueye ba mu tasee, ñu teg ca quelque temps, jamonoy kaw étage bu Sandaga ba, lu nekk nekk ca kaw étage ba, mu ñëw nekk ci tali bi rampe, am jom nag. Mor musu fee xuloo, musu fee xeex, musu fee wax lu ñaaw, musu fee xalaat lu ñaaw. Képp ku nekk Sandaga nag, Mor def na la mag.
Suñu xarit, suñu doom nday, waa loolu yàgg na.
Durant que mu tijji ba tey ñu ngi fi ñëw, ndax qualité moo ñu fi indi quand même, ndax day jaay lu rafet loo xam dañ koy sol aussi mu raar neex la. Loolu moo ñu fi tax a ñëw quand même, parce que nag ku ñu xam ci solu nag, wax dëgg fa Yàlla, ndax lu baax lañ bëgg, moo tax ñuy jógee Pikine di ñëw ba Sandaga pour uniquement pour Mor Talla.
Lan nga wax ñi nga xamante ne tey ñi ngi seetaan Impro te mosuñu ñëw fii? Lan nga leen di conseiller ak lan nga leen di wax?
Ñu daw ñëw si, ndax nag Impro TV nag ku ne dégg na ko instant bi, ndax li xew li fi lëndëm lépp mi ngi koy leeral, te xale yi moom la ñuy wax, ndax Impro nag wax dëgg fa Yàlla affaire jeunesse la daal, ndax suñu temps la indi te ñun dañ koy wër ba mu jeex. Il faut ñu ñëw ci Mor Talla, ñëw xool ci yu baax yi.
Lan nga jënd si woon fii ci Mor Talla?
Man xam nga dama bëgg ay nu-pieds.
Mais duñ jëlal dàll yi.
Jean dafa ànd ak jean, en plus dafa rafet tubaabe, moo tax daal man ma ñëw ma ne xaaral ma seet si Mor. Dëgg du ne fekk sama doom bay nag Fatouche.
Waaw, am wax am.
Loolu yàgg na.
Yaay maam Diarra.
Waaw, ëpp na.
Soxna si, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, Fatou.
Soxna si, tey da nga ñëwoon jënd ci dàll tey fii ci Mor Talla. Lan ngay wax ak lan nga gis ci qualité dàllu Mor Talla yi?
Waaw, man ku ma xam-xam na ne télé waxuma ci dara, rajo waxuma ci dara, waaye Mor Talla tey dama koy waxal. Ku ma jël tey damay nangu wax ci Mor Talla, ndax fii yàgg nañ fee ñëw jënd ay dàll, qualité rek lay jaay. Mor Talla nit ku baax la, taalibe Serigne Saliou Mbacke bi, borom xolu or, borom xolu jamaa bi. Yaayam da koo ñaanal, kenn du ko téye. Mor Talla day dem. Barke yonent bi.
Soxna si, dafa mel ni xol ngay waxee.
Waaw, xol laay waxee. Mor dafa baax, dafa bëgg nit. Auto police mosul gaara fi, kenn mosu ko fi indil plainte. Barke yonent bi, Mor qualité lay jaay. Man mosuma wax ci ay télé, ay rajo yi, ay internet, mosuma ko bëgg, mais Mor Talla dafa nekk nit ku baax.
Ku bëgg lu baax, gis nga boo ñëwul fii perte nga, da ngay perte. Xoolal lii, xoolal xeetu sañse yi, jëlal ma xeet yu baax yi. Man ba démb dama ñëw ne ko Mor lii laa bëgg, mu ne ma sama digganteeg yow bàyyi lii laa bëgg, bàyyi lii ñaata la. Kii moom ma ko fii defal Sandaga. Gis nga kuy def nag kaka wax la dëgg la bëgg de. Te man nag kenn moomu ma seen fii, kenn mësuma fi woo kaay teesante. Yàgg naa Ndakaaru, yàgg na ca jëm naa mag. Mor maa ko mag. Lu ma lu ma lu bu ma dul wax, bu ma dul wax kii dama koy bàyyeek Yàlla ak Sëriñ Bamba Xaadim Rasool, parce que Mor dafa nekk xale bu gore, xale bu am jom, xale bu bëri dignité. Xam nga ku fekkee démb fekkee tey yaa mën a wax. Kii maa fekkee démbam ak tayam, moo tax ma am sañ-sañ taxaw fii di wax. Fu ma fekk nag.
Ñaanal ko rek, ñaanal ko.
Barki yonent bi, dama koy bàyyeek Yàlla Xaadim Rasool, Sëriñ Bamba mi mu bëgg, barki yonent bi. Kii du ma wax ci moom, moo tax sànq ba ngeen ñëwee ma ne la damay wax ci Mor.
Mor Talla Fall, le roi des chaussures, maa ko wax, daw ma ci dara, aw ma ci lu ma ci regretté. Comme ni ma la ko waxee rek, nee naa la lu ne fàng kenn du ko jeex. Maa ngi nii taxaw ki nga xamante ne mooy Mor Talla Fall borom Sandaga, Mor Talla Fall borom Sénégal. Mor Talla, ñëwoon nañ fii ci inauguration bi, ñëwaat nañ fi tey, mais gis nañ fi yokkute. Mor Talla, instant bi yombul, c'est pas facile pour nga génn ak mbas bi am ci Sénégal, nga génn ñëw chargé ay conteneur indi ko fi nga xamante ne mooy Sénégal. Mor Talla Fall.
Fatou, maa ngi lay siyaare, di siyaare Médoune, di nuyu ñëpp, di baalu ñëpp ak di leen wax ne daal maa ngi nii man Mor Talla Fall, jaamu Yàlla bi gën a xeebu, di siyaare ñëpp nag. Li wax noonu dëgg la, ku nekk xam na ni réew mi am na loo xamante ni suñ borom wàccee na ko fi, waaye sant mënoon naa gën a ñaaw nag, parce que ci yeneen dëkk yi am na dëkk yoo xam ne jaar naa fa, saa bu ma génnee ñu ngi leen di tëjaat, waaye Yàlla nag suñ borom gaaw saafara rek, parce que loolu mooy li gën ci ñun ñëpp. Yàlla buur bu baax la, dañ ko ñaan rek mu may ñu. Maa ngi siyaare ñëpp, di siyaare sama famille, di siyaare it madame bu baax a baax a baax, di leen dalal jàmm.
Mor Talla, dem nga ñëw, chargé nga ay conteneur, def nga tournée presque internationale, nga indi ay dàll qualité, dàll de marque, chaussure, nu-pieds, carax, training. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, sant Yàlla rek, sant rek, lépp suñ borom la soob rek mu demee nii. Suñ borom la soob rek mu demee nii, parce que boo xoolee toog naa 8 mois yoo xam ne liggéeyu ma bu ñu duggee ko corona bi, mais nag suñ borom dénkoon na ma loo xamante ni toogaale naa loo xamante ne bis bu ma leerlalee yoon bi, ah, Yàlla xam na ne bi may duggaat ci réew tubaab bi ab këyit laa duggee, parce que ku nekk xam na ni visa dematul, dara dematul. Tey jii am na sama mbokk yi fi nekk yoo xamante ne ba léegi ñu ngi bëgg a tukki, mënuñoo dem. Kon suñ borom bu ma ko yombalalee rek, ma dem ñëw ci jàmm rek, ah, lépp la ma fa wuti woon mu sottil ko, kon Sénégal am na ndam.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla baax a baax. Sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Mor Talla, dañoo jub ñi ci ouverture des classes yi, gis nañ fi ay sac. Bala maa jëm ci mag yi sax, damay jëm ci xale yi. Sac yi, yan façon sac la?
Waaw, biñ demee def nañ tournée bu yàgg, parce que dañu bëggoon am ay articles lu rare. Suñ borom dimbali nañu, Ah, am nañ lu raar, parce que fi mu toll boo xoolee li fi nekk ci ay modèle mat na 1500 modèle. Bu ci nekk benn la, pointure bu ci nekk benn la. Sac à dos yi lu ci nekk benn benn la ci. Carax yi, nippe yi, talons yi, lépp lu ci nekk benn benn la. Amul Li échantillon dàll yi mat na 1500 pièces.
1500.
Sac à dos yi bu matee ay 300 sac ci lay am, parce que comme que ouverture bi vite fait la te li ci des bariwul. Moo tax ma ne naa ko ci rax rek pour xale yi, parce que man maa leen ko tàmbaloon. Comprendre nga? Mais daal wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di xamal ne daal fekkee daal rek bu baax. Ah, Yàlla def na daal am nañu ko. Li si liñ bëggoon daal suñu borom sottil na ko faatu. Tournée bi nag yàgg na, waaye demuñu rek glace gi yàq suñuy bët ñu indi mbalit waaw.
Mor Talla, nga ni la.
Ah, Medoune.
Nga ni lan?
Tournée bi yàgg na. Fere nañu ay billets avion yu bari. Demuñu Chine, demuñu Turquie. Loolu moom leer na ñëpp. Parce que man xaw ma Chine, xaw ma Turquie. Man Amérique laa xam, France laa xam. Yàlla nag yombal na lépp. Waaye demuñu rek glace gi jàppuñu parce que dafa sedd. Glace gi yàqu samay bët de, Medoune.
Medoune, sa qualité daal lan la, Mor Talla?
Maa ngi yooyu wax de. Ah Medoune. Maa ngi yooyu wax de. Glace gi yàqu.
Mor Talla, sa yaram daa tàng nag.
Xam nga defaloon naa leen ko ci décembre bi. Ah, décembre bi jàll ak jàmm, suñ borom am lu mu fi wàcce woon, waaye mu ngi koy woyofal. Waaye bi ñu ñëwaatee it, ah, ñëwaat ñëwewaat nañu ak neneen. Di santaat Yàlla bu baax.
Mor Talla, sa yaram tàng na.
Medoune, corona bi mer laa toogee woon de. 8 mois de galère. Waaye may muñ rek. Te xam ni lu waay muñ mu jeex. Medoune. Medoune, maa ngi wax de.
Mor Talla, sa yaram tàng na.
Waxtuma ak Fatou de, Medoune laay waxal. Medoune. Xam nga talon yi pour ñi dem ci bureau yi dañ koy mën a sol ba pare dafa posé. Te ay dàll tous les jours la, ba pare qualité la te raar na. Doo ko sol di ko gis fenn wala nga ci am benn problème. Man bu la neexee mën naa la jaay sax defal la facture. Loolu moom nit ñi xam nañu ko ba pare. Mais dañu koy waxaat rek pour maanaam xamal ñi nga xamante ne xamuñu. Parce que àdduna moom lépp loo gis ñëpp mënuñoo bokk d'accord. Am na ñoo xam ne sax mën nañ di ñëw te d'accord ñu. Mais nag seeni pexe daa jubut, waaye dañuy ëmb ñëpp rek te siisuñu kenn, dàquñu kenn, ñaanewuñu kenn. Mais dañuy xam ba ca. Parce que ni ñu mel nii suñ borom la soob rek mu demee nii, parce que defaluñ dara Yàlla lu tax mu war fa mën a demee nii. Kon nag sant rek, sant rek Medoune. Mais bu dee matériel moom, ah, am na fi de. Ku ma yeb nag dag maa fekk may nelaw. Mais lii Sama mbir la de.
boo yeewoo mu xam ne.
Maa ngi yow wax de. Moo waxee balaa maa waxaat. Ku ma yeb dag maa fekk may nelaw. Xam nga li may wax, dégg nga? Yàlla bari na sutura, Yàlla na Yàlla dooli jàmm. Defal ko ñëpp, ah. Dooli ñu wér. Fatou. Fatou day moom Medoune sama Fatou la.
Dëgg la.
Moom xam nga liñ naan ragal péete day xañ a wërsëg. Moom daa féete ma féete. Moom fii rek.
Kenn du yow.
Nit ku baax la. Mais nag Yàlla na ñëpp am jàmm. Ku ci nekk ci li ngay yëngu, Yàlla na la suñu borom defal ndam. Ak ci lu mën a doon. Ku ci nekk ci li ngay yëngu, Yàlla na la suñu borom defal ndam, defal la ci kattan. Parce que mbir mi moom kenn moomu ko. Nit ñi moom it kenn moomu leen. Jaayal lu baax li ñu bëgg. Foo nekk ñu fekk la fa. Lu metti lu metti am fi, waaye nag ku Yàlla dimbali womat la ba nga ñëw. Boo demee da ngay ñëwaat. Parce que akir bi tubaarkàlla te ki fi nekk borom xol bi yaatu la, moom day téye yëpp, xàmmeewul borom 100 bi, xàmmeewul borom 1000 bi, moom ñëpp la fi yemale. Fii mooy kër gi. Fii ñëpp a fi yam. Yàlla na Yàlla dooli jàmm rek.
Ñëw fi yomb na. Buñ ne Mor Talla Fall. Ñëw kër Mor Talla.
Tur bee leen di napp. Waaye tur bi du dara. Lu xeebu la. Man ak ñoom benn lañu. Xañ na nag tur moom, xam nga tur dafa demee noo xamante ni moom suñ borom mooy xool ku ko neex rek.
Mu jox la ko.
Mu jox la ko. Tur bi moom génn na parce que xam naa dara, parce que dugg naa ci réew ma. Ay nit ah dañ may woo di ma gën a encouragé waat. Du ma bàyyi nag. Yal nañ Yàlla dolli jàmm rek.
Liñ la dàkkantal l'ami des jeunes filles. Moo def ba am téye jigéen.
Loolu yàgg na parce que table jële woon. 2000 ak léegi yàgg na de, Medoune. 2000 ak léegi yàgg na de. Parce que dama nekkoon fële ca rond-point Sandaga ba. Amoon fa table, comprendre nga? Sam papa sax laa fa nekkaloon. Yàlla def ma jël mbiri ci moom. Amoon nag ñu ma fa formé woon, waa ICAO, waa Lamine Gueye, xam nga, Saint Michel, xam nga, Yaara Sourane, équipe yu baree bari ñëw, xam nga, jigéen ñi commencé di fréquenter. Loolu indi l'ami des jeunes filles bi.
Parce que dama nekkoon fële ca Carrefour ba côté Kandji et frère, fa laa amoon table doon jaay ay nu-pieds Cadel. Ñu ci bari fa lañ ma xamee. Comme ni nga gisee place bi nii rek, ni mu demee nii, ni jigéen ñi di ñëwee di ko génn. Am sama benn xarit bu ne ma tuddee naa la l'ami des jeunes filles, ñu koy wax Afi Kandji, doomu Kandji et frère.
Mor Talla, le roi des chaussures, loolu yaakaar naa yombul de.
Ah, le roi des chaussures, man defuma ko sama bopp de, xañ na nit ñi ñoo ma ko def de. Parce que man pareegu ma, gëm naa ne fi ñu jëm a gën a sori de, Médoune.
Pareego ni.
Ci bopp bi nii génneegu ma ko de. Maa ngi ñaan Yàlla wér ak gudd fan. Sama famille ñëpp ñu am wér ak gudd fan. Parce que man Médoune damay bëgg rek li neex laa ko génnee, li mett naa ko dund ak sama famille. Parce que man ñoom rek laa am, lépp lu ma am ñoom rek laay bokkal. Man du ma dara, jaamu Yàlla bu xeebu laa, bewu ma, réeyu ma, réew ma. Fii daal mooy kër gi, ñun ñëpp ñoo fi bokk yam, këru taalibe la.
Am na numéro téléphone bu ñu mën a ñëwee?
Ak fan nga nekk ci Sandaga? Da ngay expliquer ñi nga xamante ne tey bëgg nañ fay ñëw te mosuñu fay ñëw.
Waaw, Mor Talla mu ngi ruq disket. Fii moom boo ñëwee ba rond-point Sandaga, ko ne Mor Talla mu ne la yoon baa ngoog. Nga ñëw ba immeuble Kébé, ko ne Mor Talla mu ne la yoon baa ngoog, mu ngi noonu ci ruq disket bi. Am nañu numéro téléphone boo xamante ni boo ci wootee da nga jot, boo defee commande tamit.
Ñu koy livré.
Am li nga bëgg ñu livré la ko, muy 012 52 52, 77 012 52 52.
Léegi Fatou, lan la moo tàggoo ñu yéeg yéeg ci étage bi?
Ndax Mor Talla pareeguñu instant bi ñuy premier, ah deuxième, dañuy yéeg, dañuy jàll, dañuy tàllal ba fu ñu saf, ndax chez Mor Talla la, amul leneen. Lan ngay tàggatoo?
Yàlla na jàmm yàgg, yàlla na ñëpp am jàmm. Maa ngi def lu bari Médoune, defuma ko ngir dara, pour yenn jeunes yi nga xamante ni gëmuñu seen bopp. Fii àdduna gëm sa bopp moo fi ne. Parce que ay waxi kase mayul kenn dara. Ku bëgg li Mor Talla am da ngay fight. Nekkuma ci internet bi di message di saaga, nekkuma di xaste, nekkuma di commentaire. Man li ma gëm mooy job. Man téléphone ay message gi moo ci message yi di ma bindal ay kër rek wala ay loxo yooyu, pour man yooyu du problème ci man, parce que xamuma ko. Man daal li ma xam mooy liggéey bi, ku ma ci woo daal moom da nga daw bàyyi ma ci. Kon yenn jeunes yi rek laay lancer message bi, ñu ma wax leen ne leen Yàlla xam na ni ñiy dem di dugg ci gaale, bu ñu àggee dañuy découragé. Parce que man xam naa la fa nekk léegi dara amatu fa. Nañu toog fi ñu gëm seen bopp. Nit ki ci lu mu nekk bu mu ko xeeb, am na ñu bari nag yàkkamti moo leen di yàqal. Parce que bi may nekk ci table ba fële di xarmat, avant boobu def naa ambulant fii. Nekk naa fi def marchand ambulant. Comprendre nga Médoune? Xam nga may gëm ni que ni nag dina baax. Parce que lii fi am lépp fii laa ko liggéey. Ah. Man réew ma dama fay dem nii rek la samay business ñëw. Sama rakk yi ñoom ñëpp buñ doon opté ni dañuy dem toog foofu, damay bañ, parce que dara amu fa. Mbir mi fii la nekk. Booy ñoom ñëpp ñu ngi seen kayit, dañuy dem di ñëw. Comprendre nga? Dara amatu fa, nañu toog fii ñu liggéey te gëm seen bopp. Gaal gi ñuy jël di ci dem baaxul de. Te ku ci àgg da ngay découragé de. Europe bu njëkk baag léegi bokkatul de. Ña fa nekk ñu ngi yuuxu di pour bëgg a ñibbisi. Pour rek mel ni comme Mor Talla. Yàlla xam na ko. Ku ci am lu la gënal doo toog foofu, foofu dafa metti. Tubaab yi mayewuñu dara. Taxi yi metti na, la ñuy fay metti na, da nga ciy gis ñoo xamante ne xam nga dañuy jaayante ba sonn, mais seen location pour mu mat sax problème lay doon. Sag ba daal la fa ne. Leneen nag amu fa de, sag ba daal la fa ne. Maa ngi Espagne, maa ngi France wala maa ngi fii, sag baa fa nekk. Te gis nga maa ngi wax tamit ñi nekk fii nañ yërëm ñi nekk foofu. Dafa metti. Billaay dafa metti, dafa metti. Dafa metti loolu Médoune, dafa metti, réew ma dafa metti. Ñi nekk fii nañ dimbali ñi nekk foofu. Wàññi tamit laaj yu bari yi, xam nga. Réew mi dafa metti de, na meloon léegi melatu ko de. Maa ngi ñaanal nag ña fa nekk, ku ci am départ na ñëw investir fii. Bu mënee am yoon dem di jënd ay bagages am di ñëw mooy li gën. Toog bi foofu xam nga temps bi fii dalay raw, nga perte sa famille. Mooy loolu.
Mor Talla, Mor Talla, Mor Talla, mais Mor Talla am na ñu nekk sa ginnaaw ñoo xamante ne tey foo tourné gis Mor Talla da nga leen gis. Ñu nekk sa ginnaaw di la dooleel, di la jàppaleel. Ku ci mel ne Maam Cheikh, ah ku ci mel ne Maysa Fall. Say rak, sa lépp ci yow daal.
Ñoom mën naa ne benn lañu, Maysa, Maam Cheikh benn lañu. Maa ngi leen di ñaanal ñu am jàmm ak wér. Te leen ñaanal it xam nga ñoom it ku ci nekk li nga bëgg yaa ko xam, yàlla na la ko Yàlla defal tamit lu gën ci yow. Yoonu ndaw nag du gaaw, ñu ngi ci liggéey bi rek. Te ñaan Yàlla suñu borom mu dolli ñu sutura ak wér. Waaye man day gëm naa ne que dina neex bu ma suñu borom mayee wér. Man day gëm naa loolu parce que maa ngi ci liggéey bi rek. Man day daw ma fenn, awma fréquentation, soxoroo ma it kenn. Lu waaye am yéene naa la ko, barke Serigne Saliou. Yàlla na ñëpp am jàmm Médoune, jàmm ju bari ju ànd ak sutura.
Yàllaay borom jaam ñi.
Kontaan nga.
Doolu jàmm, bég naa lool. Mën ngeen yéeg ca kaw, maam Cheikh a ngi foofu.
Waaw, ci kaw VIP.
Mu daal leen di dalal ah.
Foofu laa tuddee VIP.
Waaw, yow foofu nga jëlanteel, waaye maa ngi ci suuf di ko rukk ba mu nooy, amul benn problème.
Baye Serigne Saliou, kenn du yow.
Maa ngi béggee it madame bu baax a baax, di lay xamal ni Médoune lépp madame la. Yàlla na fi yàgg.
Amiin waay.
Gis nga góor bu demee bay nekk ci këram. Bu demee ba nekk ci këram di xàppi, muy liggéey, muy dox, ah, na sant soxnaam bu baax. Gis nga képp kuy mer ak am lu la naqar ak a xas nit ak a saaga nit, ah, man de ma sañoon nga woo sa yaay na ko: "Yaay, lan laa la def?" Affaire bi ndey ci la de. Waaw, affaire bi ndey ci la. Médoune, nañu fonkaat suñu waajur yi te xam ni mbir mi ñoom la. Dañ leen di betteeg ay xéewal parce que xam nga ñoom ñooy ñaan bi gën a original. Ñaan yëpp am na, suñu borom lay soob rek mu nangu. Mais gis nga yaay, yaay dafa nekk loo xamante ni macha Allah, yàlla na fi yaay yëpp yàgg. Yàlla na fi baay yëpp yàgg. Yàlla na fi jàmm yàgg. Mbas mi yàlla na ko suñu borom jëlee ci réew yëpp parce que gënut, baaxul. Yàlla na ko suñu borom jële fépp te it bu demee yàlla bu mu ñëwati. Yàlla na ñëpp am jàmm. Sénégal yàlla na am jàmm. Adduna yàlla na am jàmm. Médoune, bég naa, jërëjëf, jërëjëfati. Waaw, di béggee it sama kilaani bu baax, di leen jaajëfal. Lépp lu ma leen woo ñu fekk ma ci. Maa ngi leen di wax ni que ni man de feeg ñoo ngi bég rek du ma bàyyi, damay rukk rek muy dem. Du ma ragal de, suñ borom rek laa yaakaar. Bu dee li sëñ Saliou defoon ci man jëlu ko, ah, dina neex lool. Yàlla na ñëpp am jàmm ak wér.
Kontaan nañ.
Jërëjëf Médoune.
Comme ni ma la ko waxee rek, chez Mortala ba tey, Mortala borom étage yu dàll bi. Médoune ñi ngi nii nag di yéeg ci kaw di leen wan place bi nga xamante ne training yu baax yu raar yi foofu la nekk. Médoune, topp ma, ma wan la dàll yi waay.
Kon wali gëmal, gëmal sa woon, gëmal dina baax soo gëmee lépp dina baax. D'accord, lu waay neex. Waaye nag d'accord, noonu du ma sa changé. Mala may naa de te loolu maare. Man bañu ma du may sekk ci gaalu xëy way, waaye billaay du ma ci fekk. Du ma la may naa de te loolu maare. Xanaa xamuloo ni médecin bi bu doon nettalee àdduna tas na ba tey. Asey du doon noow Moussa Cham doon nettali àdduna tas na billaay nga ci tas ma. Kon ba ci bay rek amina lamp ba mu leeree, soo yaakaaree ni la Yàlla may munu ko may keneen, moo may la ma Amina jant ba mu leeree, lamp ba mu leeree, kuy daqar nga ca yóbbu maara bi ci jël ba ca daw ba lay ko ca xaal dem naa ko.
Waa ji. Yaay.
Waa, kii kan la?
Waa doom nday, lan ngay def fi yow? Aji borom koor bidéew. Sama doom nday. Doom nday, kon da ngay ñëw fi te doo ma ko waxee.
Chet naan nag la qualité fait la différence. Man ku ma xam-xam ne dàll bu ma sol Mortala ma ko jox. Mu ngi nii. Qualité, quantité. Doo nam ma dara boo fi ñëwee. Xam nga nag léeg-léeg foog may ñëw di la làqatu.
Doom nday nag waroo moon def ni ma noonu nga maa wax nag bitig bi nag yow tamit nag ma ñëw fekk la Nii nag yow tamit.
Bàyyi noonu rek. Bàyyi noonu rek. Ah, moom nga rek.
Ba nangu naa la nag doom nday.
Maa la raw.
Waa daal lii lan la, lii lan la lii? Mais du jëlal lii nag tamit.
Dama dul sax xam nag bu may jël. Fi mu ne nii dama am embarras du choix parce que lépp a nickel. Lépp nu-pieds yi, training yi, loo bëgg daal Mu ngi fi, da ngay ñëw doo xam ban ngay jël ndax lépp a nice. Mor Talla daal mooy bomb.
Waaw, lan ngay wax ñi nga xamante ñi ngi lay seetaan tey?
Ah, waa Sénégal laay wax, ku bëgg lu baax ñëwal chez Mor Talla, lépp a ngi fi. Ci xale yi ba ci ñi mel ni ñun. Da ngay def ba mu baax, muy góor di jigéen, na ñëpp ñëw, Mor Talla moo ko yor.
Kon chez Mor Talla amul leneen, nee naa la fii lay xewee.
Waaw, fii rek.
Doom day nag boo liggéey ma rafete nii nag.
Ay yow tamit nag bul mer nag, xam nga yaay sama doom.
Waaw, Medoune Diouf, comme ni ma la ko waxee rek, nee naa la chez Mor Talla maa ngi woon première, léegi maa ngi deuxième. Te damay laal troisième, laal quatrième. Amul leneen, maam Cheikh a ngi nii ah. Maam Cheikh Baye Fall, maam Cheikh frère ci Mor Talla Fall. Maam Cheikh borom training yi, nee naa la yow yaay VIP bi Mor Talla moo waaye yow. Maam Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaare Fatou, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm waaw.
Alhamdulilah.
Maam Cheikh, training yaa ngi nii, tendance yaa ngi nii. Maam Cheikh, yan dàll moo nekk tendance jamono ji nga xamante ne xale yi moom la ñuy gën a jënd?
Non, yi fi nekk tendance bari na. Fii moom boo ñëwee moom li ñuy njëkk a def mooy dañ lay laaj sa abi, maanaam dañ lay laaj ba xam ñu defal la choix wala nga defal sa bopp choix. Yaay choisir fii, macha Allah, kër gi kër ñëpp la. Waaw, boo ñëwee daal dinañ la tànnal loo xamante ni méngoo na ak yow lu rafet. Waaw, fii ay xeetu dàll yu doy waar a ngi fi, macha Allah. Boo déggee ma naan xale baa ngi nii, genre dàll bi laa ko tuddee, xale baa ngi nii.
Ah, bi mooy xale baa ngi nii.
Xale baa ngi nii.
Dégg nga loolu, xale baa ngi nii, xale baa ngi nii mooy.
Xale baa ngi nii moom laa tuddee dàll bi quoi, ndax ndeysaan am na yenn xeetu xale yoo xam ne bu ñu fi ñëwee faaw nga leen laal yenn sina bi, am yenn moo yoo xam ne da nga koy dégager. Loolu da leen di neex. Moo tax par yenn saa yi ma ne leen xale baa ngi nii.
Maam Cheikh, dafa mel ne dañ lay ruube rek, moo may sa faal day ruube.
Bàyyil ma lii.
Maam Cheikh borom Paris. Maam Cheikh, tey ku bëggoon dàll tey ñëw fii, boo loo am ci prix rek di nga am dàll wala dàll yi dafa waaw, boo amul waaw yaa ma gën a xam daal.
Loolu nit ñi mën nañ ko sax seede, ñun boo ñëwee boo amul sax mën nañ la jox nga yóbbu, heure boo amee rek ñëw fay.
Yaa wax lool de.
Ñun non amuñ problème, yow dañ ko essayé léegi, yow xam nga sax.
Waaw.
Loolu xam nga ñaar xam na, mais tamit ñett ñett xamul daal, Yàlla baax na daal. Kër gi daal li ma la mën a wax mooy pour ñëpp la. Ku ñëw di nga am lu rafet. Mor Talla mi ngi ci suuf, Maam Cheikh mi ngi ci kaw.
VIP.
Waaw, VIP.
VIP bi mooy ban, Maam Cheikh? Jëlaat ko, jëlaat ko. Bi mooy ban, Maam Cheikh?
Bi mooy Jordan One Off White. Waaw, moo koy toj fu mu toll nii, ay xeet daal yu doy waar bi. Waaw. Bii nawet la, bari na ay couleur, macha Allah. Am na ay rafet rafet. Bii Puma lañ koy wax. Bii dallu kaana la. Bii xale bu ragal du ko sol daal, macha Allah. Waaw, nga am fit te man damay bëgg yenn xale yoo xamante ne dañuy kii daal.
Ñeme daal.
Comme yow rek. Comme yow rek.
Maam Cheikh.
Bii Jordan One la encore, si xeet daal yi la bokk.
Medoune, jëlal Jordan One.
Jordan One moom it encore. Waaw, bii kii la. Xeet daal yi rafet ñu noonu. Adidas.
Adidas ah.
Puma, waaw. Ay daal yi yéeme daal, waaw. Bii daalu américain la moom.
Medoune, yaa ngi gis dàll yi.
Medoune, yaa ngi gis. Waaw. Bii mooy Balenciaga
Maam Cheikh, dafa mel ni say dàll amatul.
Non, sama daal moom boo ñëwee wax dëgg Yàlla moom di nga kontaan. Fii boo ñëwee di nga kontaan, di nga am lu rafet, di nga am li gën ci yow. Waaw, di la tànnal lu rafet jox la te di la ñaanal nag bu ràpp ak jàmm. Waaw.
Waaw, Maam Cheikh, duñu bàyyi nag ñu wan a dàll yi. Cheikh waa.
Fii li fi nekk yëpp mënu ma la ko wan, dañuy xool lu xamante ni moo mën a kii nii rek.
Macha Allah.
Ndax yi fi nekk yëpp macha Allah, xoolal lii. Xoolal ma bii Gucci.
Medoune, jëlal li. Gucci waa.
Xoolal lii. Night. Ay xeet daal yu bari yu rafet yu amul fenn. Air Force One la. Am na tout blanc, am na ay couleur ama bi.
Medoune, jëlal li. Maam Cheikh, say daal lan la tamit? Maam Cheikh, arrêté nag yow tamit.
Daal macha Allah, man xam nga ni ku ma xam sax xam ne xamewu ma wax ba ñaax ba nii nii sax man du ma ko doon, ma koy bàyyi ak moom, man lépp dama koy bàyyi ak moom muy zongale, ndax moom macha Allah daal moom lu ma gérer rek damay kontaan. Moo tax ma koy bàyyi lépp. Mais yéen samay waay ngeen, mënul ñàkk faaw ma feeñ seen écran daal, macha Allah. Di leen ñaanal jàmm ak xéwal. Waaw, lu ngeen.
Lan ngay wax ci Mor Talla, nekk sa frère, nekk sa lépp ci yow, teel a xëy guddee wàcc, ngeen nekk famille boo xamante ni da ngeen jàppante jàppalante, lan ngay wax ci loolu?
Ah, loolu moom lu mu ciy wax mooy macha Allah laa ci wax bu baax a baax a baax, sant Yàlla. Di santaat Yàlla, di sant Serigne Saliou mi nga xam ne moo waral lépp. Ndax liggéey balaa neex mag rak kenn ku nekk di am sa complexe su morom. Te loolu Yàlla def na mi ngi ci ñun. Kon moo waral tey jii ñu gën a jàppante, gën a bëggante, te lépp ca kaw ca kanam. Waaw, barki démb moo njaay lañ fi wàcce conteneur. Incha Allah rabbi ñaan nañ Yàlla mu dem ba doon ay conteneur yi conteneur, te incha Allah dina ñëw. Ndax liggéey boo ci nekkee rek amul lu mënut.
Waaw, te ndaw boo ci nekk di liggéey, da ngay sellal, jubal, léppay baax incha Allah. Te ñu ngi ci yoon boobu te wàcc ñu ko. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom def jàmm. Mor Talla nag, li ma koy wax mooy di ko gën a santaat rek, ndax nit ku mel ni moom, boo bokkut ak moom sax, da ngay ñaan Yàlla bokk ak moom.
Dëgg la.
Waaw, loolu Yàlla def na ko ci moom. Kon dañuy ñaan Yàlla defal ñu jàmm xew ñun ñëpp. May sa faar ak ñëpp ñëpp ku lim jum. Waaw, kontaan naa bu baax a baax daal, Fatou sama waa ji.
Kenn du yow.
Waaw, sama xarit bi.
Cheikh.